I'm with one lady. Her name is Aja. So Aja, why the ladies used to have two or three ladies, three boyfriend at the same time?
Boo gisee xale jigéen yi di am far ñaar fa wala ñett fa, ñàkk doole la.
She say that they have two or three because they don't get think that's enough for them.
Ndax parce que boo amee benn far bu fekk leneen li bëgg nga ko nag.
If you have one boyfriend and you think that you really love him, but est-ce que nekkul xaalis moo tax ñu koy def wa?
Waaw. Parfois gel yi xaalis leen si dugal, parfois ak leneen leen si dugal.
He say most of the time it's money, but sometimes it's other thing 'cause they don't feel you, or for them they think that if they have many men at the same time, that means they are so pretty, or they don't want to restart their life with another phone. They prefer to have many at the same time. Ak lan?
Di nga gis jigéen ay am fee far Pikine, far am Rue 10, far Grand Yoff, Fadia, fu ne de am fa far. Mais pour man jigéen de da nga war a am benn personnalité boo xam ne dafa war a nekk sa yow.
She think that a lady must have a dignity, just be faithful and have one boyfriend. You don't need to have everywhere a boyfriend. It's not interesting. Okay. So
Te bëgg moo nekk lu doy waar. Gis nga góor gi ngay génnal comme si par exemple.
he say love is not a game. If you are with a man, you have to be sure you really love him.
Comme maa ngi yow di photo tey jii ñuy génn.
Okay.
Nga ne bëgg nga ma, man tam bëgg nga, dama la war a respecter fidèle à 100%.
He say that if you love somebody, you don't need to go to find somewhere else. It's not respect. You have to respect him.
Nee na.